Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride.
رد لغير جهتي شيطانا من طيب الممر والأوطانا فر لغير جهتي لحين يسوقه لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هادي الأقاد والإلهام قد أبدى لي ما لو أنبيام. بدت لي اليوم برب الخيب أعاسني ممن خلا وخيب لا يتوجه لنحوي مطرب عني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت.
Yaa gën lu ñuy bëgg ka wut, yaa gën lu ñuy dox di mébét, yaa mata bëgg mata wut, yow ku la am falu di buur. Yaa gën lu ñuy bëgg ka wut, yaa gën lu ñuy dox di mébét, yaa mata bëgg mata wut, yow ku la am falu di buur. Jóge nga yow faaw fi suuf, doo dellu yow mukk fi suuf. Safe nga doo sappee ka soof, ñam nga wudul na bëgg a xuur. Sant nga yow te santulu, sopp nga yi te soppulu, topp nga yi te toppulu, yaaram bi jëf nga jëfi góor. Yaa mën a sës rekk ci buur, yaa mën a saytu gaayi buur, bégal nga buur ak gaayi buur, ñëpp a ngi bég ci yow buur. Naka ma xam ni duma góor, téer ba xam ni yaa di góor, laa ñëw te naa jaajëfe góor, saw de sa tax nit ñépp suur.
Nee na ku bëgg a bokk ci mbaar mi.
Mi mbaar moom.
Mii mbaar moom. Ku ci bokkul. Ci nga. Yaa génn sa bopp. Mii mbaar ku ci bokkul. Cheikh Moustapha nee na yaa génn sa bopp waaye kenn génnewu la. Ci mbaar mi nga bokk.
Li Cheikh Ibrahima Guèye
Nee na li Cheikh Ibrahima Guèye mii nag.
Ñu da leen ko berloo.
Nee na lii da leen ko beraloon.
Ne Sidna Omar.
Neel Seydina Omar.
Mu bëgg nag.
Nee na mu bëgg nag.
Xam nga moom murid noo bari ay pexe.
Nee na murid yi danoo bari ay pexe.
Fi ne lu mu yaakaar bu leen ko defee.
Fi ne lu ñu yaakaar ni buñ leen ko defee.
Wala lu mu yaakaar bu leen ko defalee.
Wala lu mu yaakaar ni bu leen ko defalee.
Ngeen bëgg.
Ngeen bëgg.
Faaw mu koo jàppale.
Nee na faw mu wut ku ko jàppale.
Ba mu def loola.
Ba mu def loola.
Moom mooy yi muy dàq yëpp.
Nee na mooy yi muy dàkk yëpp moom sëñ Ibrahima Guèye.
Bëgg ci am dara dong.
Nee na bëgg ci am dara rek.
Ibrahima yaa ngi dégg.
Jar na ko de.
Jar na ko nag.
Waaw, nee na jar na ko nag, li ngay def jar na ko.
Te lépp nag.
Nee na lépp nag.
Xaj na ci.
Nee na xaj na ci.
Ndax ki moom mbaar mi.
Ndax ki moom mbaar mi.
Ka ko tax di wax.
Nee na ka ko tax di wax.
Dafa yaatal.
Dafa yaatal.
Dafa wax ni.
Dafa wax ni.
Lu ma defal lu ne.
Lun ma defal lu nekk.
Muy luñ ko jëfal.
Muy luñ ko jëfal.
Ku xool jëf ji.
Ku xool jëf ji.
Bég ci.
Bég ca.
Danaa la jox lu toll ni.
Danaa la ci jox lu toll ni.
La may jox ña ko jëfoon.
La may jox ña ko jëfoon.
Wala ka ko jëfoon.
Wala ka ko jëfoon.
Te du wàññi ci pay ga dara.
Te du wàññi ci pay ga dara.
Ah, loolu nag murid yi.
Nee loolu nag murid yi.
Tab dul jeex rek.
Tab bu dul jeexal moo ko man.
Tab dul jeexee.
Tab bu dul jeexee.
Moo man.
Moo man.
Ku bég ci li ma defal.
Ku bég ci li ma defal. Ma fay la.
Loolu koy jeexal mënu ko.
Loolu koy jeexal mënu ko, sëñ Mamour Ndaw.
Te tax ni mbaar mbaar mi nag.
Nee na nag ki tax ñi doon mbaar mbaar mii.
Nga xam ne mooy delloo li doon def.
Nga xam ne moom la ñuy delloo li ñu doon def.
Loolu aw waxin la ci.
Loolu aw waxin la ci.
Waaye yeneen waxin yi.
Waaye yeneen waxin mi ngi ci.
Bokk na itam.
Bokk na itam.
Loo mën a tudd ci sa làmmiñ rek.
Loo mën a tudd ci saw làmmañ.
Wala nga mën ko bind ci xalima.
Wala nga mën ko bind ci xalima.
Tollul ni payu mbaar mi.
Tollul ni payu mbaar mii ñu tiim ñun murit yi.
Loolu bokk na ci.
Loolu bokk na ci.
Bokk na ci payu mbaar mi.
Bokk na ci payu mbaar mi.
Lenn loo ci def.
Lenn loo ci def.
Des na ko def 10,000 yoon ak ñaar.
Des na ko def 10,000 yoon ak ñaar. Delloo la ko.
Loolu daal murid yi moom seer.
Loolu daal murid yi loolu seer na de.
Googu yaxantu nag.
Nee na googu yaxantu nag.
Gu teew.
Gu teew.
Benn wutkat du ko gis.
Benn wutkat du ko gis.
Te defoo.
Te defoo ko.
Xanaa kay.
Xanaa kay.
Da ngay ku yilife.
Da ngay ku yilife.
Ne ci kanam mbooloo.
Nekk ca kanam mbooloo ma.
Te bëgg sa baat rek tax.
Te bëgg sa baat rekk tax.
Doo ko jëfe ban gis.
Doo ko jëfe ban gis ko.
Waaye faw yaa ngi koy def.
Waaye faw nag yaa ngi koy def nag.
Saayir.
Ci saayir.
Mbaa ci baatin.
Mbaa ci baatin.
Donte.
Donte.
Da ngay julli ñaar rakk.
Da ngay julli ñaari rakka. Tudde ko ko.
Wala nga yor dog boo xam ne.
Wala nga yor dog boo xam ni. Da nga koy wérd. Tudde ko ko. Faw da nga ko def.
Waaye gii yaxantu moom kenn du ko romb.
Waaye gii yaxantu moom kenn du ko romb.
Te aji wut.
Tey aji wut.
Waaw, boo xamoon la ngay wuti.
Baa bokk xamoo la ngay wut de.
Wala xamoo na ngay wute.
Wala boog xamoo na ngay wute.
Wala xamoo sax la ngay wute.
Wala xamoo sax la ngay wute.
Loolu da cee bokk rek.
Nee ba tey loolu da cee bokk rek. Kon sëriñ Daam.
Yow da nga fay nekk sa kilifa.
Yow da nga fay nekk sa kilifa.
Nekk say kilifa.
Nekk ak say kilifa. Nekk fay ak say rakk.
Waaye da ngaa bokk, yow bokkoo ay gor rek.
Waaye yow bokkoo ak ay gor rek.
Da ngaa bokkoo ñu gore.
Da ngaa bokk ak ñu gore.
Waaw, waaw, yéen ñi may wax, ñi may wax.
Nee yéen ñi muy waxal.
Ah, bu ko kenn jàppe neen.
Bu ko kenn jàppe neen.
Yéen waa kër Sëñ Modou Mbenda.
Yéen waa kër sëñ Modou Mbenda.
Da ngeen a gore.
Da ngeen a gore de.
Soo yeboo ne topp ma ci.
Nee ba yoboo nag lu nekk topp ma ca.
Waaye fekk wax naa dëgg.
Waaye fekk nag wax naa dëgg.
Da ngeen a ŋàpp, da ngeen téye loo xam ni.
Da ngeen a téye loo xam ni.
Sëñ Ablaye Fall Ndar, yaa ngi may dégg.
Sëñ Ablaye Fall Ndar, ndax yaa ngi dégg?
Yow ña yoroon li ñu yor.
Nee na ñu yoroon lii waa kër sëñ Modou Mbenda yor tey.
Ña ko yoroon.
Ña ko yoroon.
Ca nga bokkoon.
Ca nga bokkoon.
Kenn ci ñoom nag.
Kenn ci ñoom nag.
Mësu laa wax.
Musulaa waxal. Baa mu defal la. Ca loola.
Ndax doy loolu.
Ndax doyloo woon na rek.
Ak doyloo nu.
Ak doyloo nu. Ak doyloo leen.
Mbaa ñëpp ngi may dégg rek.
Mbaa ñëpp a ngi dégg Cheikh Moustapha.
Dëgg laa ko ñeme naa ci loolu.
Nee na dëgg la wax goo xam nag ñime na ci lool.
Nga xam yaatal nañu ci wet gu nekk.
Nga xam ne nag lii de yaatal nañ ci ku ne ci wet gu nekk.
Lan leen téye loon.
Lan leen téye loon.
Yaatal nañu ci.
Yaatal nañ ñu ca.
Ci wet gu nekk.
Ci wet gu nekk.
Loolu nag mooy lii.
Loolu nag mooy lii. Mooy kii toog tey.
Ban leen ko téyelee.
Ban leen ko téyelee.
Rafetal gu nekk.
Rafetal gu nekk.
Yaatal gu nekk.
Yaatal gu nekk.
Jotal gu nekk.
Jotal gu nekk. Defal nañ ñu ko ca.
Kon kaddu yi may wax sax.
Kon kaddu yi muy wax sax.
Ko sàkku ci man.
Des koo sàkku ci moom mii.
Waaye bëgguma ñëw ba ci kër gi.
Waaye bëggut a ñëw ba ci kër gi.
May def.
Muy def.
May wax.
Baa muy wax.
Def rek la, def rek la bëgg.
Nee na def rek la fi bëgg a def. Waaye bëgg fee wax nag.
Ndax bëgg.
Ndax bëgg rek.
Junj bor ba.
Junj bor ba.
Man de duma ko mën a fay.
Ndax duma ko mën a fay.
Maag ku mel ni man.
Maag ku mel ni man.
Waaye ma wane mandarga mu tax nag.
Waaye mu wane nag mandarga mu tax ni. Ñu xam ni.
Bëgg na maa fay bor.
Bëgg na maa fay bor bi.
Mooy taxawaay yii.
Nee na mooy taxawaay ñii.
Ngeen taxawal.
Ñii ngeen ñu taxawal.
Ñëpp ngeen ko defal.
Nee na ñëpp nag ngeen ko defal.
Ma bëgg nag.
Nee na mu bëgg nag.
Sëñ Ablaye Fall Ndar.
Sëñ Ablaye Fall Ndar.
Ñi fi toog Cheikh Fall seen maam.
Ñii fi toog ci Cheikh Ibra Fall di seen maam.
Waaw, da ngeen mel noonu li ma wax rek. Jublu ci ni moo mag.
Nee na jubluwu ci ni yaa ko mag.
Waaye damay wax ni.
Waaye day wax ni.
Yaa ci njëkk a feeñ.
Yaa ci njëkk a feeñ.
Astaxfirullah.
Astaxfirullah.
Jëwriñu kër gaa ngi nii.
Jëwriñu kër gaa ngi nee di sëñ Falilu Mbar.
Di sëñ Modou Aminta Fall.
Di sëñ Modou Aminta Fall.
Noonu laa ko mën a waxee.
Nee na noonu la ko mën a waxee.
Ndax day xam ni.
Ndax moom day xam ni.
Ndax bi ma tàmbalee ba tey dégg nga ma tudd Fallu Mbar.
Ndax dégg ngeen bi mu tàmbalee ba tey mu tudd fa turu Fallu Mbar.
Si Fallu wax naa ko wala
Sëñ Fallu kenn déggul ma ko boobaa léegi.
Sëñ Daam mi laa ko doon turam.
Sëñ Daam mii la doon tudd aw turam.
Sëñ Cheikh Fall ngi nii.
Sëñ Cheikh Fall a ngi nii.
Di ki njëkk feeñ ci kii.
Di ki njëkk a feeñ ci kii toog.
Kon man am naa aw lay.
Kon nee na moom am na aw lay.
Waaye da ngeen ma bett.
Waaye nag da ngeen koo bett de.
Nde mënu leen.
Nde mënu leen ko de, Omar. Mënu leen ko de, da ngeen koo bett.
Ma ni ma dikkee.
Nee na ni ngeen ko dikkee.
Nii dong lay maa def.
Nee na nii mu def rek, sëñ Mamour nii rek lay mën a defee yéen.
Ba ngeen tànnee sëñ Modou Fall.
Ba ngeen tànnee sëñ Modou Aminta Fall.
Naan ko Fallilu Mbar.
Naan ko Fallilu Mbar.
Def ko mu jëwriñu kër gi.
Def ko muy jëwriñu kër gi.
Ngeen fab rakkam ji.
Ngeen fab rakkam ji.
Baaxee ni yéen.
Baaxee ni yéen.
Ndax fa ngeen sosoo.
Ndax fa ngeen sosoo.
Dayub kër gi.
Dayub kër gi.
Danoo déggoon ki fi nekkoon Cheikh Fall.
Danoo déggoon ki fi nekkaloon Cheikh Ibra Fall.
Wax yu wu ne.
Wax yu yii wu ne. Ci moom.
Li doon doon ndaw.
Li muy doon doon ndaw.
Lu ci bare bare.
Lu ci bare bari.
Mën nañ ko wax.
Mën nañ koo wax.
Ci jëwriñ Cheikh Fall.
Ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja. Sëñ Modou Fall Mbenda.
Te lépp dëgg.
Te lépp di dëgg.
Te kenn nekkaloon rek.
Te kenn nekkaloon rek. Moo leen ko xamaloon.
Waaw, lépp nag.
Nee na loolu lépp nag.
Day waajal.
Damay waajal rek de.
Nu ma tege, nu ma yene ko li may.
Nu ma yenni ko lii ñu ma yenn.
Ci kenn ma ko yene ko lool.
Ci kin ma ko yenni ko loo.
Muy kii toog.
Muy kii toog.
Di jëwriñ Cheikh Fall.
Di jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji.
Ñu ñaan suñu borom ci lu ko mas a defal.
Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom ci lu la mas a defal.
Lu mas a defal suñu borom rek.
Lu mas a defal sunu borom.
Ñoo ngi ci ñaan.
Ñoo ngi ciy ñaan.
Yàlla na fi jëwriñ Cheikh Fall di
Yàlla na fi jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji gën a yàgg.
Jëf ji.
Nee na jëf ji.
Moo woote woon.
Moo woote woon.
Ba ñam woo ñëw.
Ba ñam woo ñëw.
Mu digal leen.
Mu digal leen ko.
Nga xam ne li am murid def.
Nga xam ne li am murid di def.
Loolu moo ci jiitu, mooy awal ba.
Loolu moo ci jiitu, mooy awal ba.
La ca topp nag.
La ca topp nag.
Ngay xeeñtu.
Ngay xeeñtu.
Sa bëggu kilifa.
Sa bëggu kilifa.
Def ko.
Def ko.
Mu mel na mu ko bëgg.
Mu mel na mu ko bëggee.
Loolu du aawo.
Loolu du aawo.
Ab ñaareel.
Ab ñaareel la.
Waaye li ñu def nag ñoom.
Waaye nag ñoom ñii lii ñu def.
Mooy aawo.
Mooy aawo bi.
Mooy li jëkk ci taalibe.
Mooy li jëkk ci ak taalibe.
Ñu digal la.
Ñu digal la. Nga jëfe ko.
Naka la ko, naka la digal bëgg.
Naka la ko digal bëgge woon.
Liggéey bii.
Liggéey bii ñu tiim.
Kon sëñ Daam.
Kon sëñ Daam.
Ci turu kilifa yëpp.
Ci sa turu kilifa yëpp.
Soo waxee rek nga xam lu nam nam.
Nee su ma waxee di nga xam li ma namm.
Ñoo ngi fab liggéey bi.
Ñoo ngi fab liggéey bi.
Teg ko sa loxol kilifa yëpp yow.
Teg ko ci sa loxol kilifa yëpp.
Ñu teg ko sa loxo.
Ñu teg ko ci sa loxo.
Nga tegal na ko ci loxol jëwriñ.
Nga tegal ñu ko ci loxol jëwriñ ji toog.
Ni ko liggéey bi ñu doon liggéey.
Ni ko liggéey bi nga doon liggéeylu.
Ci ndigalam.
Ci sa ndigal.
Nga xam ne moo ko digle.
Nga xam ne yaa ko digle woon.
Jëf lu neex neex na.
Jëf lu neex sëriñ bi neex na.
Waaye jëf lu la sëriñ bi digal
Waaye jëf lu la sëriñ bi digal moo ko dàq.
Dem àjjana neex na lool.
Dem àjjana neex na lool, sëñ Mamour.
Waaye gis Yàlla.
Waaye gis Yàlla moo dàq.
Te lii dañ ko digle woon.
Te lii ñu tiim nag dañ leen ko digaloon.
Nu jort ni.
Ñu jort ni.
Ñi ko digaloon.
Ñim ko digaloon.
Jëfe nañ ko.
Jëfe nañ ko.
Ba jëfe ko nu koy njortul ko digle.
Ba jëfe ko ñu kawe njortul ki ko digle woon.
Te noonu la xamee.
Te noonu la amee.
Ñu bëgg nga ne ko liggéey baa ngi nii.
Ñu bëgg nga ni ko liggéey bi nga doon liggéeylu mi ngi nii toog.
Ci turu kilifa yëpp nag.
Ci sa turu kilifa yëpp, yow sëñ Daam Sooda.
Bàyyiwul kenn.
Nee na bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul lenn.
Bàyyiwul lenn.
Bàyyiwul fenn ci ñoom.
Bàyyiwul fenn ci ñoom.
Ndax ñëpp ngeen ko liggéey.
Ndax ñëpp lañ ko liggéeyal.
Ku yaakaar ne ci lislaam rek.
Ku sa yaakaar nekk ci lislaam.
Am nga ci Sëñ Tuubaa.
Am nga ci.
Am nga ab cër ci
Am nga ab cër ci sëñ Tuubaa.
Boo war a Te bii ca la.
Boo war a def. Te bii cër ca la bokk.
Ku sa yaakaar ne ci Sëñ Tuubaa ku nekk.
Ku sa yaakaar ne ci sëñ Tuubaa ku nekk.
Am nga cër ci Cheikh Fall.
Am nga ab cër ci Cheikh Ibra Fall.
Te bii ca la bokk.
Ci cër bii ci la bokk.
Ku sa yaakaar ne ci Cheikh Fall ku nekk.
Ku sa yaakaar nekk ci Cheikh Ibra Fall.
Am nga ab cër ci liggéey bi.
Am nga ab cër ci liggéey bii. Ci nga bokk.
Kon lépp lañ ko defal.
Kon lépp lañ ko defal.
Ñëpp lañ ko defal.
Ñëpp it lañ ko defal. Fépp it lañ ko defal.
Kon liggéey baa ngi nii, teg na ko ci loxo.
Kon liggéey baa ngi nii Fall. Sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Yaay Cheikh Ibra, sëñ Moussa neen liggéey baa ngi nii. Teg nañ ko ci sa loxo. Seydina Omar Seck.
Yaa mbooloo mi nga àndal.
Yaa mbooloo mi nga àndal.
Li ngeen tegoon suñu loxo.
Li ngeen tegoon ci suñu loxo. Nee na tegal na la ko ci loxol jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji.
Li ngeen bëggoon lépp nag.
Nee na li ngeen bëggoon lépp.
Te bëgg ko ci lii.
Te bëgg woon ko ci nii.
Am ngeen ko ci.
Am ngeen ko ci.
Na seen xel dal.
Na seenum xel dal, Omar.
Na seen yaakaar dal.
Na sa yaakaar dolli ko, Omar.
Na seen njort gën a rafet.
Na sa njortu rafet gën a sa Omar.
Na seen njort gën a rafet.
Na seen njortu gën a rafet.
Omar day jenn jëmm.
Omar day jenn jëmm.
Waaye moo ëmbaale lépp.
Waaye moo ëmbaale lépp.
Kon na seen njort gën a rafet.
Kon na seen njortu gën a rafet.
Na seen xel gën a dal.
Na seenum xel gën a dal.
Na seen yaakaar gën a Te xam ne kii moom ko defal li mu bëgg.
Na sa yaakaar gën a dolleeku. Te xam ne kii ku ko defal li bëgg.
Loo bëgg lu nekk.
Loo bëgg lu nekk, suñu borom dina la ko defal. Nee jërë ngeen jëf.
Liggéey baa ngoog.
Liggéey baa ngi nii Fall.
Bu doon taxawaay sëñ bi.
Bu du woon taxawaayub sëñ bii.
Taxawaayam bi.
Ci toogaayam bii.
Dañuy wax ba suba.
Dañuy wax ba suba.
Waaye moom yërëm nañu.
Waaye day moom yërëm nañu.
Fa yërmande tàmbalee.
Fa yërmaande tàmbalee.
Ba fa mu yem.
Ba fa mu yem.
Waaye loolu dal ci moom.
Waaye loolu nag moo dal ci moom. Waaye kasaalika ak nag yi, nag yaa ngi nii ñëw na.
Waaw, liggéey bi li mu àndal.
Nee na liggéey bi nag, sëñ Daam Sooda.
Mooy këyit bi ñu tiim.
Mooy këyit wi ñu tiim, daa am lu mu àndal.
50 nag la àndal.
Nee na 50 nag moom la àndal tey.
Ci kumte lu njëkk li.
Ci kumte lu njëkk li.
Te xam ngeen ni.
Te xam ngeen ni.
Kumte lu nekk.
Kumte lu nekk. Ak jëfam. Ba keroog weer wi di jeex.
Waaye loolu nag.
Waaye loolu nag.
Noo ngi koy doog a dégg.
Nee na ñu ngi koy doog a dégg de.
Daayira bi joxe 50 nag.
Ba ndogu dalee am ba tey, daayira bi joxe 50 nag. Cheikh Moustapha ne ñu ngi ko doog a dégg.
Jëf liggéey bu toll nii.
Jëf liggéey bu toll nii.
Loolu gàtt.
Nee loolu kat. Sëñ Fallou Mbar yaa ngi dégg. Loolu yéen leen koy waxal.
Li wax sëñ Daam.
Nee li mu wax sëñ Daam.
Yaa jëriñ kër gi Cheikh Fall.
Yaa jëriñu kër gii di Cheikh Fall.
Day bañ ci tudd Cheikh moom boo ci doolee sëñ wàññi dara yàlla.
Damay bañ nga ni Cheikh yaakaar na ngaa wàññi dara jaam. Waaye Cheikh fa la dara ji mën a yem.
Liggéey bi.
Nee na liggéey bii.
Ma ngi nii.
Mi ngi nii.
Kii moom ci doomam li la bëggoon.
Nee na kii toog nag sëñ Omar lii la bëggoon de.
Koo defal li mu bëgg nag.
Ku ko defal li mu bëgg nag.
Am li nga bëgg rek.
Am li nga bëgg.
Moom amul tey ëllëg.
Nee na amul tey, amul ëllëg.
Da ko defal ngay
Nee na das la koy defal ngay gis.
Kon def ngeen li bëggoon.
Kon def ngeen li sëriñ bi bëggoon. Li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am. Nee loolu rek la.
Li ma def nag.
Nee nag li mu def moom.
Sëñ Mamour Ndaw.
Sëñ Mamour Ndaw.
Tàmbalee ci kër seen te xàmme woo ko.
Tàmbalee ca ka ngay séen te xàmmee woo ko.
Ba ki sa bët tege nga xam ko.
Ba ki sa bët tege nga xam ko.
Ñëpp a ko mën.
Ñépp a ko man.
Waaye nag.
Waaye nag.
Dama am ku ma àndal mu ni ma.
Waaye dafa am ku mu àndal. Mu ni ko, mu ni ko.
Mu ni mënu ko.
Mu ni ko li nga man mënuma ko.
Te moom man.
Te nee na moom moo ko man.
Moo tax ma far bàyyi nag.
Nee na moo tax mu far bàyyi. Li nga man kenn mënu ko. Mënuñu ko. Waaw.
Ah,
Sëñ Ibrahima Gueye. Waaw.
Dégg nañ ko bu baax.
Waaw, dégg nañ ko de.
Dégg nañ ko bu baax, dégg nañ ko bu baax.
Mbaar mi 50 nag la àndal ci kumte gu njëkk li. 50 nag yaa ngi ñëw ci ñaari kumte yi.
Xam naa ñu jottali kàddu yu gàtt rek, ndax ni ko Cheikh Moussa waxee fii moom, jëf moom fu mu taxaw ay wax amatu faw yoon, ndax jëf ju ne rek, wax ju ne rek, jëf ja lay seere, jëf jay seere sax. Jotaay bii ñu toog nag mooy seere yi jëf ji nga xamante ni moom la tey Serigne Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw di ko jébbal borom di maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Waaye sëñ Omar tànnoon bis bi nga xam ne dañuy séentu liggéey bu màgg boobu yi nga xam ne mooy cërub Cheikh Ibra Fall la, muy ndogu yi. Ndogu yi Cheikh Ibra di toggal sëñ Touba di ko ko yët, te sëriñ bi fas ko yéene taxawu fii moom njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Mu xam ne liggéey boobu yi mooy sunub liggéey, mu tànnoon bis bii nag bëgg a tàbbal nag jiital ci seenub liggéey lu jëm ci koor gi lu tolloog 50 nag, mu andi ko mook alali maam Cheikh Ibra Fall gi mu ko seqal yépp nag, mu ànd ak jébbale mbaar mii nag. Nga xam ne mbaar mii nii ko sëriñ Moustapha waxee kero bi nga xam ne sëriñ bi jox na ndigal li alali maam Cheikh Ibrahima Fall jaarale ko ci sëriñ Omar Seck. Ba ñu ñëwee danoo ñëw ci jëwriñ ji di sëriñ Moustapha doon wax, mu am ci mbégte lool, ndax dañu ko fekkoon liggéey bii mu amoon ci taxawaay ba mu sa amoon ba mu mel nii ko sëriñ bi fekk. Kon lépp lu ci sëriñ bi dolli faw rek nu am ngorug jaar ci sëriñ Moustapha, ndax xam gi nu xam li mu doon ak yéene ji mu am ak pas-pas bi mu am ak yitte ji mu am ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi. Nga xam nun bu nu ko doon seere dañu naan nit dabu ko, kenn ku ko mën a dab ci kennal sëriñ bi ak wekk sëriñ bi ak yaakaar sëriñ bi ak topp sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi. Dun nun dañuy jàpp ni benn murit dabu ci Cheikh Moustapha Fall moom sëriñ Modou Fall Fall. Waaye nag loolu lépp nag laabiir gi ëmb ko ak wayef gi, ndax Cheikh Ibra Fall taalibe gi ay jikko rek la ko tagge, la ko tëggee. Mooy laabiir, mooy tabe, mooy yiw, mooy yaatu, mooy ab yar ak i teggin. Loolu lépp buñ tuddee yooyu rek ci nit mooy kooku ak taalibe ngi ci moom, ndax noonu la Cheikh Ibra Fall meloon, doon ko jàngale ci ay jëf, di ko wone, ñëpp di ci teg seen bët. Waaye jataayub sëñ Moustapha ku ci ñëw, donte 2 minute la, dana am loo fi jàng ci jikko yu rafet yooyu yi. Loolu yi nag moo ko may lii mu am, moo ko may fii mu toog, moo ko may cër bii mu am. Moo tax keroog ba nu sëriñ bi booleeg moom nu ñëw, moom moo xalaat xalaat bii ne nañ jël 20 mètre ak 8 ci yaatuwaay, jël 10 mètre ak 8 ci wetu geneen wet gi, ci guddaay bi. Sëriñ bi wax ne moom mii moo toog fii, jóg sëriñ Fallou Fall, jëwriñ sëriñ moo demit te toog, mu jóg moom mii yore centimètre di ko nattal boppam, muy ay jéego ba mat 28 ci wet gii, mat 18 ci wet gii, mu ne liggéey baa ngi noonu, nañ tàmbali si ndigalu sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène. Kon bu nu agsee fii sëriñ Moustapha ñëw di jébbaleel alali Cheikh Fall liggéey bii, mooy jëf ju ne rek yéen a jë da sa am solo. Sëñ Omar Seck mii nag ak ñi mu àndal, nun njabootuk Cheikh Ibrahima Fall mat nañ si moom seere. Nit sax da nga ko jege ba boo seeree si moom ñu jàpp ni jege ga nga ko jegee tax, waaye lépp lépp lu ab taalibe di mel, Omar Seck mii jiite alali Cheikh Fall mel na ni. Te kenn ku ne ña nga jiite yaag ñoom rek a bokkub atte, ndax bu ñu la tuddee, bu ñu la tànnee ba teg la si kanam, dafa fekk ni dajale nga seenu melokaan ak seeni jikko yëpp xajoo ko.
Ba mel ni ñoom, ba nga xam ne bu nu la gisee wala nu gis kenn si ñoom, mel nañ ne gis nañ la. Te ñoom ñëpp noonu la ñuy doxee. Moom nag mu féeteel leen fii fi sëriñ bi, yéen ngeen féete geneen wet, waaye wet ga ngeen féete, xam leen ni lépp lu ngeen mës a jëf te jaarale ko si moom, àgg na si jëwriñu Cheikh Fall ji di sëñ Amdi Fall Modou Mbend. Liggéey bii ku ko xool ba mu àgg si kenn ku ne si nun ñi bokk si alali Cheikh Fall, da nga ne waaw, liggéey bii nan la sëñ Omar Seck def ba liggéey bi àgg ba mel nii. Kenn ku ne si ñoon boo tëddee, boo seetee si digg ak sa borom, da nga xam ne liggéey bii la ko àggale mbirum Cheikh Fall rek la, waaye du ñaq wu nu jël sax def ko si. Bari na ñu koy laaj naan ko sëñ Omar Seck foo jëlee xaalis booy liggéey la sëriñ bi, waaye nun xam nañ ni ab pas-pasam ki koy liggéeyloo rek moo ko téeñal, ki koy liggéeyloo moo ko jox jumtuwaay yu mu koy liggéeyale. Kere ba mu songee mbaar mii, ñu teg ci ab diir, sëriñ bi jox ko ndigal Cees, mu war a tàmbali kër maam Cheikh Fall ka Cees. Yëg naa ñu bokk ci alali Cheikh Fall ñu ne ko yow da ngay fontu, li nga bëgg mënuñu ko. Yëg naa ñoo xam ne sax wax nañ waxi ba deltu gannaaw. Mu ñëw wax ma ko, ma ne ko yow xanaa du Cheikh Fall nga doyloo? Mu ne ma ne ko Cheikh Fall su la liggéeyloo dina la jox matuwaay yoo ko liggéeyale. Mu song liggéey bu maam Cheikh Fall bii, song liggéey bee sa Thiès. Boo demee Thiès xam ne la fa ne mënu fa woon a ñàkk mukk ndax kër maam Cheikh Fall. Waaye ku ñëw si kër gi da nga xam ne lii fi ne mënu fi woon a ñàkk. Ma ne ko nag fii ba àddinay tukki, ku dugg kër maam Cheikh Fall tiin xool mbaar mii, da nga laaj ku ko fi def, ñu ne la alali maam Cheikh Raye Fall si njiitu Serigne Omar Seck. Loolu yaa ko mës a liggéeyal Cheikh Fall, kenn defalugu ko ko. Du ko sant Fall, du ko sant Jóob, du ko sant Njaay. Yow la ko suñ borom jagleel nga defal ko Cheikh Ibrahima Fall. Te lay ñëw si sa loxo bu jëmoon feneen, kon na nga ni fekk la nga am kër, waaye amoo kër goo dëkk, da ngaa luyee. Kër goo dëkk amoo ko, da ngaa luyee. Bu fekkoon ni la mu am ma ngi koy jadd, la ngeen koy jox ma ngay jadd barab, kon na nga ni di ngeen fekk mu am terrassement étage bu baax. Waaye ku dem fa wajuram mu jigéen ne ak i soxnaam da koo luyee, weer wu det da koy fay luyaas. Te liggéeyal Cheikh Fall lu toll nii, liggéeyal Cheikh Fall lu toll ne la ne Cees, te lii la nu mën a teg bët. Waaye ndigal lu fi mas a jaar, ndigal lu fi mas a jaar ñëw si sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, alali Cheikh Fall jëf na si loo xam ne bu nu ko doon tudd dina am ñoo xam ne danañ seetaat seenub toogaay te waaye kenn du ko tudd. Ba fi may wax ak sëñ Moustapha, saxal nañ ajjuma ju ne, ajjuma ju ne ñu jox addiya maam Cheikh Ibrahima Fall, ajjuma ju ne. Saxal nañ weer wu ne dundub kër maam Cheikh Fall ñu di ko indi kër maam Cheikh Fall muy ab dund. Saxal nañ waxtu wu fi dara manqué si kër maam Cheikh Fall, lu mu mën a doon wax leen ko nu dem faggu ji ko. Saxal nañ ndigal lu fi mës a jib ba ci liggéey bu mujj bii, ñaari waañ la sampoon, bis bu Yàlla sàkk mu joxe dépasse 30,000, ñu togg ay ñam yóbbu ko si mbooloo mi liggéeyal Cheikh Fall. Te loolu jëmmam ji képp moo koy jaayante si waxukaayam gii mu yor. Bari nañu bokk ak moom liggéey bii te xamuñu fu mu jaar ak lu mu daj ak lu muy def ba ngeen am ndam lii ngeen am. Loolu nag danañ ko seere si kanamu sëriñ bi. Yàlla rek tax nuy wax, duñ toog ak sëriñam di Fall di ko waxal di wax lu bokk na li ñu war a am. Jàmbar dëgg la, ab taalibe la, ku dëggal la, wéet ak wéttaliku, ku dëggal la, ku gëm Seex Rafal la, ku ko gëm la, ku ko kennal la. Te loolu wér na ma man mii seq ak moom. Jërëjëf Fall.
Bul taxaw. Yaa ngi fi mu toll. Waaw. Fi mu toll moo doy na sëkk. Man daal li ci des moom day ren li ñuy waxal. Waaw, ñi waxal ñu àdduna li wax.
Lii sëñ daam ci la bokk.
Waaye da ko yàllu.
Waaw.
Waaw, wax
waaw, dimbali ñu rek Omar yàlluwul, dimbali ñu. Waaw, am ci la bokk.
Waaw.
Sëñ Moussa ko joxoon nee na ko boole ci liggéey bi.
Waaw, ok, loolu moom moo ko wax, moom man daa bëggoon jox ne kon ñëw seen liggéey li sama yoon man. Ñëpp a def ci kenn yóbbu.
Sëriñ Moussa Mbar.
Waaw.
Sëriñ Moussa Mbar mii.
Moo ko joxoon
Moo ko jox sëñ Omar Seck ne ko na ko dugalal si liggéey bi.
Waaw.
Waaw, ndax liggéey bu ñu nangu moom.
Waaw.
Ku sañoon def si sa alal.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa sëñ Fallum sëñ Soin bu doon defoon na ko sëñ Modou Aminta.
Waaw.
Daje moom kër sëñ Saliou.
Waaw.
Ba mu bëggee joxe addiyam. Ba yëg ni sëriñ bi day, waaw, bismillah, ba yëg ni sëriñ bi day joxe addiye ja. Mu ne ko naa la dugalal sama jox sama addiye ji nga joxal ma ko, ndax xam naa ni addiye Cheikh Fall faw sëñ Touba nangu ko, te xaw ma sama addiye ji man su ma ko joxee sëñ Touba dina ma ko nangu lam déet. Daanaka si ak tënk, waaye Cheikh Modou Moussa mii seere na lépp nag. Waaye li ñuy àggale sëñ Moussa di ko seere moom mii, ñun ñi toog te muy jaxasoo ak nun ak mbokki taalibe yi muy jaxasoo, nun am na lu nu xam si moom. Te it sëñ bi xam na ni nun duñ waxantu fenn nag. Kon na ko sëriñ bi ñaanal mook alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñi mu bokkal liggéey bi, di ay góor, di ay jigéen, di ay mag, di ay ndaw.
Di ñu nekk ci biir réew mi ak ñu ne bitim réew, nañ xam ne sëriñ bi sant na leen te xam ne liggéey bii ngeen di liggéey di ko jaarale seen jëwriñ ji di sëriñ Omar Seck, xam leen ne liggéey bi agsi na fi sëriñ bi, te lépp loo xam ne nii ngërëm la ak cant, sëriñ bi jagleel na leen ko. Sëriñ Mamour Ndaw mii dafa ñëw fii, sëriñ bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko liggéey bii ngay liggéey damaa bëgg nga boole ko ak liggéey bii di alal Cheikh Fall di liggéey, nga ànd ak sëriñ Omar Seck ngeen ànd liggéey bi. Keroog ba ko sëriñ bi joxee ndigal léegi léegi, moom it bu jëmee wet gii, sëñ Omar jëm wet gee, ñoom ñaar ñu daje fii. Sëñ Modou Gise mii seere la si te si la bokk. Kon nag ku lim da ngay juum, waaye góor ak jigéen na ngeen xam ne yéen ñëpp kaddu yi na ngeen ci gis seen bopp, xam ne yéen alal Cheikh Fall yéen a jëfal lii maam Cheikh Ra, te Cheikh Fall nangul na leen ko. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan lii sunu kanam Yàlla sama borom kattanal leen, dooleel leen, jox leen xéewal yu ne gàññi ba lu sëriñ bi bëgg ngeen man ko te am xolub jëfal ko ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma bu la daa bëggoon nga wax ñaar waa xaa li ñu ñaan nag ñi nga xam ne ñoo bokk seen ñu doon leen jàppale nag jëriñ ji ak ñu àndal àll seen Fall ci liggéey bii, ndax bépp liggéey bu bees bu ne dana ko tege ci loxoom, waaye nu bëgg nag nu gën ko jàppale. Kenn ku ne ñeneen ci biir réew, ñeneen ci biir réew, kenn ku ne jàppaat nag beneen jàpp bu ko jàpp nga xam ne lu ko jox nekk dana teg loxo jëriñ seen Fall.
Waaw, sëriñ Moustapha moo wax ne ñu yokk si ne moom de mi ngi dagaan, mi ngi ñaan si képp muy njabootu Cheikh Fall gii si biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp ñu gën a jàppale jëwriñ ji si liggéey bii nga xam ne moom la ko sëriñ bi di liggéeyloo. Ndax moom sëriñ bi daa mel ne sas wu daanu weneen daal di jugaat, ndax loola lañu diggee ak moom. Mag ñi sax daanañ def, dégg naa bu nu toogee ab diir ndigal rotut, ñu dem di yeeslu ak di tuub, ndax di jàpp ni xañ na danoo tooñ tooñ goo xamante ni gii moo leen jural loolee. Ndax li nu jaayanteeg sëriñ bi, ku joxe sa bopp àddina ak àllaaxira, moomatoo si sa bopp dara. Nun nag li nu sasoo mooy ndigali sëriñ bi, sëñ bi digal nu, nu jëfe ko. Loola moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Kon sëriñ bi nee na ku fi nekk biir réew ak bitib réew te sa yaakaar génnu Cheikh Ibra Fall, nee na mi ngi sakku sew nga jàppale alal Cheikh Ibra Fall. Mi ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yéen ñëpp nag na seen xol sedd, xam ne li ngeen jëfal Cheikh Ibra Fall lu rëy la te kenn amu ko, yéen doo nga ko am tey jii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Fallu moom sëñ Bada maa mi ngi nii toog seere kaddu yi.
Daayira bu bëgg a jébbale.
Waaw, dafa am benn daayira bu sëriñ bi ñaanee ba noppi, am na daayira bu agsi, ñu may leen ñoom ñu jébbale, sëriñ bi soog a fatu bu soobee Yàlla. Kon na ñëpp tàllal tey wax amiin, te ngeen ñaan sëriñ bi yàgg fi te wér. Nañ ñaan sëriñ Amdi Fall na fi yàgg lool te wér, na fi yàgg lool te wér. Barki maam Cheikh Fall. Amiin, amiin Fall, amiin, amiin Fall. Raaya leen. Léegi nag ngeen may nu noonu, daa am daayira buy siyaare rek. Waaw, sëñ bi soog a fatu incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride.